Donc comme ni ñu koy defee saa su nekk rek, bu waxtu bi jotee tembe, ñu fas yéene jukki li gën a fas ci xabaaru politique jëm ci biir réew ak ci biti réew. Ci noonu la ñu koy daal di dooree ak li nga xamante ne rek mooy plainte bu jugee ci ki nga xam ne mooy Thioro Mandela, daal di dem ci ki nga xamante ne rek mooy Aïssatou Diop Fall. Daal di nañu ko rek convoqué niki suba ci 10 heures ca bu biir cyber sécurité. Donc loolu nag nekk ab information bu bees bu yees bi nga xam ne fi ñu tollu tembe, daanaka léegi rek la ñu ci daal di jotandi. Ñëpp rek daal di njort ne kàddu yi nga xamante ne Aïssatou daal di woon na ko yëkkati jëmale ko ci ki nga xamante ne mooy Thioro Mandela moo waral plainte boobee, ndax gisoon nañu ci ki nga xamante ne mooy ki nga xam ne mooy borom kër bu Thioro Mandela defoon na ab post di xam ne rek ni nañu génnee soxnaam ci yu bëree baree bëri, ndax moom moomee talulu coow, talulu histoire. Donc juriste Cheikh Tidiane, fi ñu tollu tembe, Aïssatou beneen convocation ca moom moomee suba ci 10 heures mu fas yéene dem wuy ci.
Waaw, soxna Ndass, gis naa, liir naa ñu ne ki ñuy woowee Aïssatou Diop Fall dañ ko convoqué demain 10 heures. Daanaka ki ko plainte, ñu ne Thioro Mandela moo ko plainte. Donc bi ñu jógee ci loolu, dégg naa ñu ne da ko doon wax ay kàddu yoo xam ne ay kàddu yu ñaaw la. Am na ay kàddu yu ma déglu sànq avant ñuy commencé, yoo xam ne ndaw si Aïssatou Diop Fall moo ko doon wax. Moo xam nee nañ ci moom la ko jëmale. Mu jëmale ko ci moom wala mu jëmale ko ci keneen ak keneen, kàddu yooyu ñaaw na.
C'est ça.
Kàddu yu ñaaw la.
Yu ñaaw la.
Kàddu yoo xam ne wax dëgg Yàlla, pour nga mën a xam gravité bi, da nga koy jël wala nga jox ko keneen mu teg ko sa kaw.
Dëgg la.
Bu ko tegee sa kaw rek si ngay door a comprendre xam ne kàddu yi ñaaw la. Kàddu yoo xam ne kenn war koo teg ci deru ku gor. Ah, comme loolu am na nag, moo xam yàgg na wala yàggul. Nit ki boobu ba léegi xëy na yàgg naa porter plainte. Waaye xëy na dossier bi la gaa yi yëngalul woon. Ak li xew fan yi, ak justice bi niñ gisee ni mu demee temps yi. Ah, bépp dossier bu doon nelaw moom day far yeewu. Notamment plainte jàmbur boo xam ne dugaloon na ko bu yàgg di xaar tey jii mu aboutir te mën woon aboutir. Comme tey jii suñ ci déggee convocation, nañu xam ne mbiru yoon la.
Effectivement.
Beneen mbir boo xam ne am na ci, nga xam ne yoonu exécutif nekku ci. Parce que ñenn ñi dañ tàmm suñ leen convoqué rek ñu ne commande lu ba jógee ci Ousmane Sonko par exemple. Parce que gis nañ ko ci yi fi xewoon ba ay Doudou Coulibaly, keneen ak keneen ku toog sa télé daal wax kàddu yu la neex ba yoon woo la nga ne Ousmane Sonko moo nekk ci gannaaw, alors que Ousmane Sonko yoonam newu ci. Rawatina affaire civile loo xam ne yow yaa yëkkati ay kàddu teg ko ci deru ku gor, ku gor ko gor kooku noonu porté la plainte, loolu yéen ñaar la. Yoonu exécutif nekku ci, yoonu keneen nekku ci, yoonu keneen ak keneen nekku ci. Yow yaa yëkkati ay kàddu teg ko ci deru nit, nit kooku gis ne lii lu ñaaw la, moo xam moom wala borom këram, ñu yóbbu la ci yoon, da ngay dem wuyu ji yoon rek.
Te juriste, ay kàddu yoo xam ne sañuñu ko teg internet yi di ko déglu, c'est parce que kon Dafa ñaaw.
ñaaw na. Li ma dégg nii ñaaw na de. Li ma dégg moom ñaaw na trop. Comme demee na noonu, ah, wax dëgg Yàlla, gëm naa ne de bu fekkee ki ko porté plainte looloo tax mu porté ko plainte, bu demee du ñibbi këram. Gëmuma mu ñibbi këram de, ndax li mu lii nii, kàddu yi ma dégg nii. Lii même procureur bi mu ko dégg sax waroo xaar sax plainte dugg, parce que discours contraire aux bonnes mœurs day taxaw.
D'accord.
Am na kàddu yoo xam ne soo ko déggee ci espace public bi, en tant que procureur doo xaar plainte, yow yaay autosaisir, parce que kàddu yi dafa ñaaw ci penc mi, kàddu yi kenn waru koo teg ci penc mi, mu nekk ñu koy woowee discours contraire aux bonnes mœurs, article 257 code pénal.
D'accord.
Waaw, te loolu attention, daan yi mën naa metti de.
Comme nan?
Ba 2 ans kay d'emprisonnement mën na ko ca fekk.
2 ans ferme mën na ko ci fekk.
d'emprisonnement Waaw, mën na ko ca fekk ci loolu, ci nga jël kàddu yu ñaaw teg ko ci espace public bi, ak kooku mën a waxal nag, ak ku taxoon nga koy manti wax kàddu yooyu rek.
Même bu ko jëmalewul ci moom sax, nga teg ko ci yoon bi rek, c'est ça.
Très bien, même bu jëmewul ci moom. Mais mu nekk kàddu yu ñaaw yoo yëkkati teg ko ci espace public bi, mu nekk lu flagrant. Ah, 257 mën na dal sa kaw de, 2 ans d'emprisonnement mën na la cee fekk maximum. Kon donc ki yëkkati kàddu yooyu noonu, même bu demee sax ci yoon, mu ne kii bi may wax lii diw taxul woon ma koy wax. Ki ko porté plainte mu ne kii taxul woon may wax lii, terewul kàddu yooyu mën na cee tëdd, parce que kàddu yooyu ku mu mënti doon warul mën a tax nga koy yëkkati espace public bi, yoon daf koy aay. Rawatina nga jël ko destiné ko nit ba nit ki xam ne moom ngay waxal, kooku jóg dem porter la plainte. Mën na ko jàppee tamit injure, parce que injure la, kàddu yi ma dégg ce sont des propos injurieux. Ay kàddu yu ñaaw la yoo xam ne saaga la. Léegi nit kooku tamit mën na jàpp ne da nga ko saaga ci plainte bi, ça dépend ci plainte ba lañ cee def rek, kooku mën na cee boole injure. Yaa ngi comprendre?
Te yoon dafay aay loolu. Boo demee ci code pénal, article, n'est-ce pas, 262, mu lay xamal injure envers les particuliers, mën na cee tëdd ba 2 mois maximum, 2 mois la foofu.
D'accord.
Waaw.
Ci kàddu yu ñaaw yi ñu jàppee ko injure.
Parce que boo demee ci article 258 code pénal, alinéa 2, mu ngi lay xamal ne bépp, n'est-ce pas, terme outrageant wala ay texte expression, n'est-ce pas, outrageante à l'encontre d'une personne est une injure. Bépp terme de mépris boo ci utiliser, te lépp ñëpp dégg nañ li ma dégg ni yow nga dégg ko, keneen ak kan dégg ko, loolu saaga la. Donc nit su gisee loolu rek, mën nga ci tëdd.
Est-ce que Mën na ci tëdd. Donc juriste, est-ce que le fait que man ci parti bi wala man ci lii laa bokk, yow ci lee laa bokk, wala sax gëmuñu gëm, bokkuñu gëm-gëm, war a mën a tax ñu yëkkati ay kàddu di la ko jébbal?
Déedéet, warul mën a tax. Même defante buy jéem a am seen diggante, xam nga jigéen ak jigéen moom, rawatina buñ bokkee ci benn milieu bu nekk, bokk la ñuy exercer, crise de jalousie la ciy am. Ay sànninte ay trac da ciy am, waaye nga def ko dans l'art, def ko ci manière boo xam ne Manière bu rafet lay doon, boo xam ne ku ko gis mën na jàpp ne ay concurrente ngeen, mais de manière saine.
Nu mu gën a jekkee.
Mais defee noo xam ne yëkkati yenn propos di ko teg ci deru nit, ah, dans ce cas nag yoon dafay def liggéeyam. Mën a jàpp aussi tamit ne da nga koo diffamer. Parce que diffamation, lépp loo xam ne day porte honneur nit ki nga ñaawal ko rek, mën na ko jàppee diffamation, article 258 alinéa 1.
Waaw, diffamation mën na dugg, puisque ni am na ci yeneen kàddu yu muy yëkkati yoo xam ni amaana du dëgg.
Mën na Très bien. 3 mois ba 2 ans mën na ko jël, fekk c'est article 261, parce que diffamation envers les particuliers la, waaw.
Kon ñetti charge mën na mën na dugg ci
Yooyu yëpp li ma fi lim nii yëpp mën na dal ci kaw.
Te bu ko ci dalit?
Te bu ko ci dal, Limal moo wax la bu nekk ñaata.
mën na caa tëdd. Discours contraire aux bonnes mœurs.
Contraire aux bonnes mœurs boobu un an ba deux, un mois ba 2 ans la.
Un mois ba 2 ans.
Waaw.
Sànq nee nga ma injure.
Injure envers les particuliers, loolu mu ngi nekk ci article 262, 2 mois la.
Boobu 2 mois la.
Waaw.
Diffamation.
Diffamation envers les particuliers boobu mu ngi nekk, n'est-ce pas, 3 mois ba 2 ans.
Mais bee ci gis rek am na ca pen daal.
Waaw, maanaam jàppal ne lépp lépp buy tëdd ba tëdd, minimum un mois.
Dina ko tëdd.
Waaw, minimum.
Ah, moom temps yi la ci ginnaaw waxoon na ne moom loolu la bëgg de.
Waaw, xam nga newoon na Rëbës sax la bëgg ñu yóbbu.
Waaw, parce
xëy na waaw, loolu nag xam nga fii lay neexee. Ni mu fay neexee mooy comme ndaw si nee na moom dafa bëgg ku ko jàpp, te buñ ko jàppee dañ ko yóbbu Rëbës. C'est facile, xam nga moo tax ma ne c'est facile?
Lu tax?
Booy dem déférer à la convocation, da ngay dem ne effectivement li mu wax yëpp maa ko def, je l'assume. Da ngay ñëw assumer ne maa def lii, effectivement maa ko wax, te ba ma koy wax maa tey. Nga assumer, boobaa amul benn problème, li nga bëggoon yëpp dina la dal. C'est ça, mettiwul.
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 Dugg kaso yomb nag, génn baa metti.
Génn Baa metti. Gis nga ku ne naa dem, gis naa fi ku doon défier procureur. Ay LP nga mujjee dégg après. Di ñaan LP. Wax ji mën nga génn ci biti di wax nii rek, mais boo duggee ba ci biir ngay door a comprendre. Te boo comprendre di nga ne wuy yaay yooyu, fekk rëccu dina fekk jëf wees.
Jëf wees.
Loolu day faral di am. Ak lu ci mën a am rek, ñu xaar gannaaw ba ñu waxee ne lii dégg nañ ko. Ndaw si moo ko wax, ñu ñaawlu ko ci espace public la ko waxee, ñu ñaawlu kàddu yi. Dégg nañ plainte, dégg nañ convocation. Donc li ma gëm mooy loolu, kàddu yooyu bu fekkee moom moo tax mu plainte ko, mënta yomb ci moom bu demee, wax dëgg Yàlla. Donc le reste ñu xaar luy xew suba, incha Allah.
Ñu xaar ni leen mooy xew suba. C'est important, juriste Cheikh Tidiane. Donc Tra, gannaaw ba mu nuyoo mbokk internet yi, di leen wax ni nañu like vidéo bi s'il vous plaît, abonné ci compte Allô Sénégal te yaatal waxtaan bi. Donc Tra, gannaaw ba ma la nuyu waatee, ziar la bu baax a baax a baax. Nan nga gisee li nga xamante ne rek mooy plainte bu dox ci diggante ki nga xamante ne mooy Aïssatou Diop Fall ak Thioro Mandela, gannaaw ca yenn kàddu yoo xamante ni jot nañu koo déglandoo ñun ñëpp laataa ñoo commencé plateau bi, ñu njort ni kàddu yooyu tax mu daal di ko yóbbu ca kanamu yoon te ban gis-gis nga ci am?
Waaw, déjà li may njëkk a